أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokk jullit yi, mu nekkoon seen mbokk Cheikh Tidiane Diop ci Tomb Wax TV fii ci Ndakaaru. Ñu nekkoon ci biographie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nag képp koo xam ne nii jot na vidéo bi, lien bi mën na ci abonné, ngay am waxtaanu divertissement l'islam, jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lundi ak mardi mu nekk divers. Bokk jullit yi, Seydina Bakr Sadiq, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxoon nañ leen jaar-jaaram, nañ ko wax yoo woon na mu nekk ak maam ja. Géntu Xadija bi bu leen ko fàtte. Ba mu jóge ci gént ga, Xadija di xam ne kii la jàpp ne lam géntoon ci kii la nekk, taxul mu bàyyi ko, mu boole ko Maysara. Ba Maysara gis la ma gis, ñu wax ko Xadija, rutuni jël xaritam benn bakkan mooy Xafsa, mu làmbatul ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sëy ba am. Gis ngeen sëy ba jafe-jafe ci am, Yàlla yombal lépp diggante Xadijatu radiyallahu anhu ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ak Seydina Muhammad mu bokkoon ci Bani Xurisin ci néegu baayam, waaye néegu ndeyam muy waa Quraysh. Il n'était pas riche, nekkoon sàmm, mooy raitul ghanam, doon sàmm ay jur. Muhammad berger mu nekkoon métier, jaar na ci, waaye def na commerce ci Xadija la defee commerce. Muhammad riche toon, mën naa ne jamono yi oto amutoon, waaye yoroon na ay jur. Gileem ñaar la ci amoon, benn baa ngi tudd Xatbaan, benn bi Xaswaar. Allahu akbar. Seydina Muhammad alayhi wa salaam, li tax mu jot ci Xadija du neen, waaye njub la, waaye set la, waaye baax la, waaye sësoo amoon wéeruwaay la. Kan moo nekkoon wéeruwaayam? Su mooy subhanahu wa taala. Te Yàlla képp ku wéeru ci moom, yaakaar naa ne doo am dara looy wut nga ñàkk ko, waaye moo lay peeg, waaye moo lay orienté. Moo tax alquran Yàlla na ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waxaat ko fii: a'uuzu billahi min ashaytan rajim, alam yajidka yatiman fa awa, wajadaka daalan fa hada, wajadaka ailan fa aghna. Dama la fekkoon nga nekk jirim, ma téye la, maa la protégé. Ma fekkoon la nga ñàkk, ma riche la, maa la doon womat di la jaar ci loxo. Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, bi mu sëyee ak Xadijatu radiyallahu anhu, am nañ ay doom. Bokk na ci ñoom Umu Kalsum, waaye bokk na ci ñoom Zeynabu, waaye bokk na ci ñoom Qasim, waaye bokk na ci ñoom Abdullah mooy juróom bi ko juróomeel mooy Fatimatu bint Rasul, te mujjoon sëy ak Seydina Ali. Ñu amoon ñaari doom, ay seex, Xasan ak Useynu. Ñu reyoon Useynu, ñu reyoon Xasan ca Karbala, waaye Useynu tamit moom it ñu reyoon Asan, Xuseyn ca Karbala, waaye reyoon Asan ci poison, dañ ko joxoon ñam mu bon. Nga xam ne kon lépp ay jaar-jaar la, donte ay sëtu yonent lañ, natt boobu amoon nañ ko, waaye natt jëmul kenn. Ku jege suñ boroom nag, bu ko nattu dalee, boo ko reyee cuune nga, ndax yonent yi ridwaanu alayhim ñoom ñëpp amoon nañ ay natt. Ndax waxoon naa la Seydina Muhammad mu jaare Taif, xaaj nañ ko ba bëñ bi dafa dem, pourtant loolu nattu la. Ak yeneen jamono ak yeneen ak yeneen jaar-jaar dafa yaatu. Caata moomu Fatima lañ mayoon Seydina Ali, ndaxte papaay Seydina Ali mooy Abi Talib, te Seydina Ali ak Jaafar ñu bokk ndek baay. Waaye Seydina Muhammad su jëlee doom may ko Seydina Ali, def wàcc na, ndax waajur Seydina Ali moo ko doon protégé ci kër mu yëfeer ñu Abu Jahlin ñuy xatal Seydina Muhammad, moo ko doon protégé. Allahu akbar. Ñu am ñaari doom, mooy Hasan ak Huseyn. Mbokk yi, xam leen Seydina Ali mooy ñeenteelu xalifatu Rasulullah, waaye Seydina Abubakar Sadiq Muhammad jóge ci xunt mi, ci xeer wa xaaru Hira, Jibril feeñu ko. Ki njëkk a tuub ci moom mooy Seydina Abubakar Sadiq la am. Bu dee jigéen ñi ñu ne Xadijatu, ndax Xadijatu mu gisee kimtaan ya, gis miracle ya, dafay xam ne li muy wut lépp lu mu wuti fii la lépp nekk ci Seydina Muhammad. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah waaye wa annaka rasulullah. Allahu akbar. Mbokk yi, Muhammad dafa jàngale àdduna, dafa defar société bi, dafa ñëw jagal ñu, dafa ñëw leeral ñu ba gën a leer jant.
Même flash yi nga gis nii ci appareil ñu koy tiir mu am flash lumière yooyu ak biddiw yi ak lépp loo xam ne torche la bu ñu taal mu am wala ay ceeñeer, kooku ci leeru Seydina Muhammad la bàyyi ko. Kon Muhammad tey ji mooy suñu tiitar waaye mooy suñu sag. Mu ñuy référé ci moom ci sunna. Bu dee farata ñu ne subhanahu wa taala Yàlla ñu rëcc ci farata lépp loo xam ne nii nag xadisul qudsi la, waxu suñu borom la, ba bu ñu xadisul nabawi dañuy xam ne ci ñoom la jóge, te Seydina Muhammad moo ci gën a riche. Mu amoon ay àndaale, mooy le compagnon du prophète Seydina Ousmane, Abubakari ak Seydina Omar ak Seydina Ali. Waaye gannaaw ñooñu amoon ay ponk lu ànd ak ñoom, ku ci mel ne Xaalid ibn Walid, ku ci mel ne ñoom Seydina Abidin, ku ci mel ne Abdullah ibn Mas'ud, ñoom ñëpp nekkoon ay compagnon doon ko jàppale ci diine bi, di ko organiser ba mbir mi jag. Biñ ko génnee Makka ci la gàddaay dem Madina, am fa 13 at. Bokk na ñu ko toppoon Bilal ibn Rabia, nga xam ne dafa nekkoon jaam, naari jële ko Xabasa Éthiopie, di ko teg xeer, di jaamu ay xërëm, waaye ci xolam nanguwutoon ne diine bi diine bu ñuy jaamu ay xërëm ay estati. Yaakaaru na xelam rejeté loolu, xelam lànk ko, buñ ko waxee mu ne benn yàllam bi ci kaw allahu ahad allahu ahad. Ñu teg ko benn doj ci dënd bi, di ko weddiloo subhanahu wa taala, di ko not, di ko dóor ay yar, buñ ko dóoree mu noon ahad ahad. Ba Seydina Abubakar Sadiq jaaroon fa laaj leen kii lu ngeen koy dóore nii, lu xew ba ngeen koy noté nii? Ñu ne ko dafa wedd suñu Yàlla yi, te Yàlla bi wax bu amut benn rek moom mooy suñu Yàlla yi xërëm yi. Mu jënd ko ci benn njëg ci xaalisu dinaar, mu jël ko gàddu ko. Pourtant jaam la ci moom bi ñu ko jëndee, lew na ko domm, mu not ko mu koy liggéeyal, waaye da ko yóbbu ci Seydina Muhammad, da ko jënd pare goreel ko. Bilal ibn Rabia ànd ak ñoom bi ñuy gàddaay, demoon na ci gàddaay gi, waaye Seydina Omar radiyallahu anhu bokku ci woon, ndax jamono Seydina Omar yéefir loon, bokkoon na ci ñi ay kuréelam, ay bokkam ñu doon xeex Seydina Muhammad ba mu génn Makkatul Mukarram ñëw Madina. Keroog ba ñuy gën di dem, yéefir yi def nañu réunion bu mag, ndaxte keroog guddi googu pare nañ pour rey ko. Suñ borom bi ne ko boo fanaan tey Makka tey gaay yi dañu rey, ñu ngi lay fexel. Allahu akbar. Mu takk ay bagaasam wax Seydina Bakar Sadiq ne ko suñ borom nee na tey bu ñu fanaan fii dañu war a gàddaay dem directement ci Madina Munawwara. Ci fajar gi, mën naa ne 3 heures du matin, 4 heures, takk nañ seeni gawar, jël seeni sëf, yéeg ci guddi gi. Waaye ba ñu génn bay waaj ba war a génn, ndekete yéeféer ñëw nañ di xool ci buntu ba, wa yanzuruna fi suqi baabi li kay maa kaydihim, ñoo def seeni pexe pour rey Muhammad. Bañ demee bay guddi bi, Muhammad ñaan la muy ñaan ne fa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun. Yow Yàlla na nga def sama diggante ñi barrage, waaye su ma leen waroon ginnaaw ñoom ak sama njaboot barrage, fa axsaynaahum, Yàlla tënk leen, fa hum ñoom laa yubsiruun, duñ mën a gis. Bu ñu tijjee bon bunt bi rek gaa yi nelaw. Allahu akbar. Noonu lañ génnee dëgmal jëm Madina Munawwar, dañ leen di xaar foofa te dañu waroon a génn. Incha allah bu subaa danañ ko yaatal ci Wax TV, muy tomb boo xam ne Wax TV ak Cheikh Tidiane Diop seen mbokk, incha allah ñu gën ko yaatal ba wax leen nañ ko doon toppee fa mu jaar ba dugg Madina Munawwar, ñu koy wol talaal badru alina, ak bi mu ñëwee wàcc gileem gi ak sëfam nam nekk ak Abu Ayyub al Ansari bañ tabax jumaa ja, ak na fa Seydina Omar jógaate Màkka fekk fa tuub si ak Xalid. Incha allah danañ gën a yaatal loolu, ngeen jëm ci ay njariñ, xam taarixu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.